Ni ñu leen ko waxee, coow li du mën a ñàkk, mais buur, ñu gis démb, ñu gis acte bu rafet bu am diggante daje Wally Seck ak Pape Diouf. Biñ ko dugalee ci internet bi, ñu bari saluer nañ ko. Est-ce que du loolu moo war di am continuer?
Man loolu ni mu waree continuer sax dafa ëpp. Mais man gisuma problème Wally ak Pape. Non, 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 parce que mënuma gëm ni Wally ak Pape am nañ problème. Te heure bu ñu dajee, bu ñu ko génnee ci internet bi, mu doon lu rafet. Comprendre nga? Amuñu problème. Wally ak Pape du ñu romante mukk te saafante wuñu. Du ñu dajee milieu mukk te saafante wuñu. Pape bu séenee Wally dina ko jox cër, Wally bu séenee Pape dina ko jox cër. Mais kon amuñu problème. Pape di frère Wally, Wally di rakku Pape, mais amuñu problème.
Mais est-ce que ni ñu koy waxee, ñi nekk ci ginnaaw leader yi duñ indi jafe-jafe bi des fois, ñii di wax fii, ku nekk di tagg sa mbër, nangam nangam?
Loolu dinaa ci ñëw tuuti. Il faut que ñu respecté ñi nekk ci ginnaaw leader yi. Il faut que ñu respecté leen. Gis nga, ñi nekk ci ginnaaw leader yi ay responsable lañ. Yor kër, yori njaboot. Leader yi wóolu la, teg la ci kanam. Man nag su ma yoree sama leader, damay bëgg mu féete kaw. Ku yor sa leader, da ngay bëgg mu féete kaw. Du tax ma def lu ñaaw, du tax ma wax lu ñaaw. C'est-à-dire mënuma yor sama leader, bëgg mu féete kaw, naan maa ngi tagg leaderu keneen. Loolu mënul nekk.
Mais pourtant nangul kii rek ne man na.
Waaw, rek déggul wax, déggul wax, dama ne mënuma yor sama leader, bëgg mu féete kaw, ne maa ngi tagg leaderu keneen.
Dëgg la.
Mais dinaa ko nangul li mu doon. Comprendre nga? Une fois ba, parce que damay dégg lu bari ñu naan ñi ci ginnaaw, ñi ci ginnaaw ñoo leen di jaxase. Non, mënuñu leen a jaxase. Parce que Pape Diouf kilifa la.
Dëgg la.
Boo ñëwee indil ko loo xamante ni dafa leen yow da nga koy yàqal, mais da lay effacé. Wally noonu kilifa la, c'est un leader. Je pense très bien que du nangu nit ñëw di ko wax loo xamante ni xam na ni kii da koy yàqal, ma ko fay bàyyi. Waxuma nag ñi nga xamante ni dañoo jug uniquement pour loolu, mais ñi sës artiste laa wax. Di affiché ak ñoom, nga leen di gis fu nekk. Ñooñu ay responsable lañu, ay kilifa lañu, tànn nañ leneen lu dul di jaxase artistes yi. Amuñu jot bi.
Dëgg la, mais li tax ma laaj loolu, bu nee Wally ak Pape rek, duñ dégg Wally wax, duñ dégg Pape wax. Ñi ci ginnaaw rek la ñuy dégg. Ku nekk génn, ñi statut, ñi nekk ci internet bi, ñiy wax, comprendre nga?
Dinaa la wax nag tey. Dama nga xool internet bi, nga xool statut yi ñuy wax.
Ba xam ñan lan.
Ba xam ñan lañu. Xool ko bu baax. Ñuy wax, gis nga, ñun bu ñu waxee rek wax dafa jot. Dama nga xool statut bi, ñi nga xam ne dañoo gàddu statut yi di wax guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Wally nii, Pape nii, dama nga xool ko bu baax, ay fans lañu. Te fans nag la mu doon ak la muy yëg, kenn mënu ko ko dindil. Am na ci droit. Fans bu nekk, bu la neexee def statut, teg sa son ki nga bëgg, ne moo fi mën. Da nga ko koy nangul. Mais ñun amuñu boobu jot. Ñun ci liggéey la ñu nekk. Bu wax jotee nag dinañ génn wax. Bu wax jotee dinañ génn wax. Mais amuñu jotu vraiment. Tey jii man ku ma fekk ma toog naan Pape moo fi mën ak li Pape def Sénégal yëpp, li Pape def ci àdduna bi, dañu am kii, est-ce que wér na? Ku fekk tey benn nit ku sës ci Wally toog naan ne Wally fi mën, ban sens la am? Ñun xam lu ñu tal liggéey, xool na suñu artiste jëmee à l'avant. Mais vraiment amuñu boobu jot.
Nit bi waru leen a jaral seen bopp yéen daal.
Nit ki waruñu Ñun duñ ko jaral.
Waaw waaw.
Man dégg naa lu ne.
Dëgg la.
Europe laa nekkoon.
Dëgg la, dëgg la.
Di liggéey. Comprendre nga? Man tey ji lan moo may jaral loolu?
Dëgg la.
Je pense que il faut que tamit ñuy bàyyi xel suñu waxee rek ñu naan ñi sës ci artiste ñoo leen di jaxase. Non, mënuñu leen a jaxase. Pape Diouf dama ko amoon def loolu mu bëggul.
Du yoon de.
Pape Diouf jiitu ma ci art bi.
Dëgg la.
Ëpp ma xam-xam, ëpp ma expérience, mën ma ko jàngal. Au contraire, man bi ma ko jegee, jël naa lu bari ci moom. Pape di nangu man ma koy jaarloo foo xamante ni boo léegee sénégalais dañ koy xeeb. Xel nanguwul loolu.
Dëgg la.
Te man awma boobu jot. Keneen noonu, keneen noonu. Il faut que ñu respecté ñu sës ci artistes yi. Te xam ni artistes yi ñooy si am na loo xamante ni ñoom la. Problème amul foofu. Sont des frères. Nañ ñaan Yàlla diggante bi gën a sax. Ba lu ne xaj ci.
Ñu ñaan Yàlla diggante bi gën a sax. Ku jege Pape Diouf nga, est-ce que kon mënuñoo xaar moom ak Wally benn son boo xam ne dinañ ko may seen fans yi ñoom ñëpp, may ko sénégalais yi ak àdduna?
Mais pourquoi pas? Mais Wally ak Pape du Sénégalais ak Nigérien de.
Waaw, loolu moo jaaxal ñu bari.
Du Sénégalais ak Ivoirien de. Sénégalais ak sénégalais la. Ba pare di ay frères. Sa waay, ñaata yoon la Wally Seck toog fi ne Pape Diouf sama idole?
Dëgg la.
Ñaata yoon la toog fi daal di ne Pape Diouf a tax man? Wally toog na un jour daal di ne pourtant sama papa waykat la, mais man Pape mooy sama idole, bañ naa ko sama moom rek laay déglu.
Dëgg la.
Waaw, mais
Wax na ko, woy na ko soirée am, woy jabaram.
Waaw.
Waaw, affaire bi.
Waaw, dégg nañ fi soirée Pape woy Wally.
Dëgg la.
Way jabaram.
Dëgg la.
Gis nañ fi anniversaire Wally, Pape woyal ko nu neex.
Dëgg la.
Waa léegi ñaar ñooñu, Nga ni mënuñoo duyoo pour lan?
Mooy yoon de. War naa mën a nekk bokk.
Youssou Ndour ak Thione Seck méttiwu fi woon.
Lool.
Youssou Ndour ak Pen méttiwu fi woon.
Lool.
Ëllëg si biir. Thione Seck teguñu ko diggu bëri si.
Waaw, loolu moo ko waral.
Waaw, mais kon pourquoi pas mënut a nekk ak a mën a ne te dañ ko xaar day am. Mais c'est que man fi ma ko teg mooy ñoom ñëpp ay sénégalais lañ.
Dëgg la.
Te billaahi wallaahi, bis boo fréquenté woon Pape Diouf, xam ne ku set xol a ngi noonu.
Non, man kay waaw.
Ku set xol a ngi noonu, ku ko xamante ni daray kiñaan nekkul ci moom.
Dëgg la.
Ku yéene ay rakkam waykatam ñu jëm ci kaw lañ.
Dëgg la.
Ndax gis nga ko heure bu toogee loo ko wax ci ay rakkam. C'est le seul artiste bu ma sa taxaw Grand Théâtre, rangale rakkam yëpp, jox leen micro ci benn soirée. Am na wala amul?
Am na.
Kon kooku yéene na ay rakkam.
Fekk naa ko.
Xolu kiñaan nekkul ci moom. Waly noonu. Comprendre nga?
Waaw.
Kon pourquoi pas mënuñu ànd def son? Man foofu laa ko teg.
Waaw.
Ay sénégalais lañu. Ay leader lañu. Ëllëg dañu mën a service seen réew, ndax kenn ku ci nekk yaa ngi service sa réew. Ëllëg dinañ mën a ànd def dara loo xamante ni dinañ ko mën a yóbbu ci kanam.
Bala ngay tëj, Waagaan, du ñu bàyyi te laaju ñu la statut yaa ngi toj, TikTok baa ngi toj, le 25 lan mooy xew?
Waaw, le 25 nag moom.
Waaw.
Moom bis bu rëy la. Bis bu rëy ci Pape. Bis la boo xamante ni ku ne xam ne mooy deuxième sortie am.
Waaw.
Première sortie bi sax man dama jàpp ni sax ne boobu Pape da doon waxtaan ak xaritam yi rek.
Ak li mu fa def lépp.
Waaw, mais gisoo benn publicité la bi passé Pullman bi.
Ak ni Pullman mel koro. Waaw.
Du rajo, du internet, du réseaux sociaux, gisoo benn publicité. Da ko defoon rek comme que premier génnam la, xaritam yi namoon ko.
Waaw.
Muy saafonteeg xaritam yi, génn gaa ngi nii. Pape génn na parce que dina ànd ak album.
Loolu de moom exclusivité boobu moom.
Yaa ko am.
Bour Gueweul TV moo ko am, Waagaan ah.
Dina ànd ak album.
Waaw.
Dina ànd ak ay vidéo. Dina ànd ak surprise yu bari. Moo tax Radisson, je pense très bien que ku teel te réservé.
Waaw.
Man gëm naa ni doo am accès ci salle bi. Parce que Pape li mu ci nar dafa bari trop. Li mu ci waaj dafa bari. Parce que dafa bëgg a bëggal Sénégalais yi. Doon nag loo xamante ni biir décembre bi dafa am lu bari loo xamante ni Pape incha Allah da ko créé ci décembre bi.
Ci biir décembre.
Ci biir décembre bi.
Mais loolu dina garaaw de, Waagaan.
Dina leen invité ci le 25 bi.
Ci dégg nañ moom la ci diyal ñëpp dina ñëw.
Waaw. Di non, waxuma ñëpp, mais def je pense ma juumul.
bari. Waaw, am na ñum ci.
Xaaj bi.
Waaw.
Dinañ doon ay invité ci le 25 décembre bi fële ci Radisson.
Mbokk internet yi, Bour Gueweul ngeen ama, ñu bàyyi ko mu tàggoo ak mbokk yi. Yaakaar naa liñ fi waxtaane ak moom neex na leen, ndax li muy wax lu mu xam la, lu mu maîtriser la, mu wax ay kàddu yi rafet. Ah, nin koy liñ ci jublu rek mooy ñu xam ne ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Kenn ku nekk mën ngaa yar sa kopp dem ci géej gi tànk te doo yàqal sa morom.
Walaay dëgg la, walaay.
Looy tàggoo?
Waaw, li may tàggoo rek mooy di amaat mbégte lool ci Bour Gueweul TV.
Ndeysaan.
Di amaat contentement loolu. Gis nga, xool ko rek ñaata site fi nekk.
Dëgg la.
Bari nañu trop.
Dëgg la.
Et pourtant dafa am man lu ma seetlu. Conférence presse bu amee, site yëpp ngay gis ci même lieu bi.
Waaw.
Bu ñu paree, kenn ku ci nekk di nga génne.
Dëgg la.
Te kenn ku ci nekk dinañ la seetaan.
Dëgg la. Li nga bëgg a wax mooy kon kenn ku ne mën naa woy.
Te doo yàqal sa morom. Kon nañ ko gën a rafetal.
Dégg naa.
Xam nga vraiment di amaat mbégte, di amaat contentement ci mbokk internet Bour Gueweul yëpp, sénégalais ak Ndakaaru yëpp.
Ndeysaan.
Waaw, di gën a nuyuwaat sama leader Pape. Di ko wax ni en avant, jëm ca kanam.
Ndeysaan.
Yow wax dëgg fa tu es un leader.
Dëgg la.
Parce que leader mooy doxee ni ngay doxee. Kenn du ko dégg ci dara, du ci bruit, du ci dara. Liggéey te ñun ci loolu la ñu yar. Liggéey jëm ca kanam. Artistes yëpp nag, di leen ñaanal ñu booloowaat.
Waaw, loolu bu amoon dina neex trop.
Mën naa am.
Waaw.
Nañu liggéey.
Ndeysaan.
Te ba bës beeg bruit bi jëm ca kanam, kenn ku ci nekk yéene sa bopp.
Jërëjëf.
Loolu laay tàggoog yéen.
Jaajëf.
Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf Waagaan. Bour Gueweul ngeen amoon, ni ma leen ko waxee, Bour Gueweul bu Pape Diouf bu Génération Consciente. Bëgg nañ nag, ah, ndax xam nañ ne jotam bariwut, ñi ngi ci programme yu bari, ñi ngi ci waajtaay, mais mu nangul ñu ko ndax suñu diggante ni mu mel. Ñi ngi nuyu, ni mu ko waxee, Pape Diouf di grand bu baax, du di ku yéwén, di nuyu Matar Diop Subatel, moom tam di waayi Pape, di jàpp ci liggéey bi, gis nañ ko ni muy doxee. Di nuyu mbokk internet yëpp. Waagaan, tey Ouest Foire ngeen ñëwoon fii ci kër Bour Gueweul, bu ëllëgee ñu xoolal leen keneen. Jërë ngeen jëf.